Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin, nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Mbokki jullit yi, ñu ngi sant sunu Boroom. Alhamdulillahi ala niamihi wa shukru lahu ala alaihi. Ñu ngi julli ci sang ba Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Allahuma salli wa sallim ala nabiyika almustafa wa habibika almujtaba wa alihi wa sahbi ajmain. Ñu ngi dénkaat sunu bopp, di leen dénk ragal sunu Boroom ci def lim nu digal, waaye bàyyi lim nu tere. Gannaaw loolu, mbokki jullit yi, li ñuy tudde kilifteef, kilifteefuk nit ñi, yor ko, sàmm ko, aar ko ba du yàqu, dafa bokk ci li gën a màgg ci warteefu diine. Diine sax munta am ju jub lu dul nit ñi dañoo am dund gu dal, te dund gu dal munta am lu dul ni seen kilifteef dafa nekk ci ay loxo yu wér te wóor, ñu sàmmal leen ko, tegal leen ko ci aw yoon. Loolu sax moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ngir bañ pëccaxoo di am ci mbooloo mu ne, waxoon na ni bu ñetti nit génnee sax di tukki, nañu jël kenn ka mu jiitu, di joxe ndigal, di digle, di tere, ñaar ña ca des topp ci ginnaawam, ngir bañ rek ñu dem ba ca biir ñuy xëccoo ko pëccaxoo. Loolu nag ab tegtal la akub junju di wane ni mbiri nit ñi kon noonu la war a tëddee. Faaw bu ñu àndee doon mbooloo, ñu jiital kenn mbaa ñu jiital ñenn, ñooña ñu jox leen seen kàddu ak seen doole ak seen alal, ñu yoral leen. Waaye nag ñu jaar la ko ci aw yoon, ndax nit ñi mënuñoo dund ci anarchie, te anarchie mooy ku nekk di defal sa bopp wala ngay def la nga bëgg a def. Laa yasluxu nnaasu fawda, laa saraata lahum wala saraata ida juhaaluhum saadu. Waaye kat ba dafa wax ni nit ñi mënuñoo dund ci fawda, te mooy anarchie, bu fekkente ay sang nekkuñ ci seen biir. Waaye it nee na du ñu am jàmm akuk njub bu fekkente ne ñu gën a réer ca ñoom ñoo leen jiite. Loolu rek mooy tënk bi. Mbokk jullit yi, nu ngi jublu bis boo xam ni bu am solo la ci dundug réew mi ak seenu doxiin, te mooy ay élection yoo xam dañ cey tànn ndawi réew yi nga xam ni ñooy toogal askan wi, nee nañu ca péncum ndawi réew ma. Buñ fa demee, foofee fa la ñuy voté lépp lu jëm ci nu réew mi di doxe. Loi bu tënk nit bu nekk, foofee lañ koy fase. Buñ demee ba gis ni yéwénatul it, foofee lañ koy feccee. Foofee it fa la ñuy wotee lépp loo xam moo jëm ci budget yi nga xam ni dañ koy voteel ministère yi, ñu war cee doxal doxiinu réew mi. Foofee lañ koy yokke bu dee da koo jar, foofee lees koy wàññee bu fekkee daf koo jar. Foofa it seen liggéey bokk na ci ñuy contrôler l'action yi nga xamante ni mooy yi état di doxal. Su état jubalee ñu ànd ak moom, waaye su bëggee jaar dañu ko fàttalikul lañ la fale woon, ak di ko yëddu ak di ko fuglu, di ko xool. Lii daal moom bokk na ci yenn njariñ yoo xam ni njariñul ëtt boobee la di Assemblée nationale. Ndax def nañ ko wala defuñu ko nag, kooku meneen mbir la, waaye lii lañ war a def. Kon ñu ngi jublu ci 31 décembre, 31 juillet bi ñu jëm di dimanche, ci ay voté yoo xamante ni am na solo. Ñetti nit nag ñoo jar a waxal foofee. Ki ci njëkk mooy ki nga xam ne moo yor aw kartam, ñu ne ko am nga àqu fal di folli, ndax démocratie moom ñoom nee nañ noonu lay doxe. Bonte sariya nag, bu doon islam moom, day seet ñi xam seenum xel mat, ñu dajale leen ñuy fal ak di folli. Waaye bu dee démocratie nag, dafay wax ni ki gën a ñàkk solo, donte nit ñëpp am solo, ak kilifa gën a mag, seenu carte wenn rek la, moom amul yokk amul wàññi. Donte sax nag réew yi avancé lool moom dafay am ay électeurs yoo xam ne ñoom ñooy gën a mag. Soo demee États-Unis d'Amérique, am na fa lu mel noonu, lu mel ni Sénat ba ak yu demee noonu. Waaye sunu réew yi ma àggaguñ foofu. Kilifa gi fi gën a mag ak ki nga xam ne daanaka amutum xëy day wër rek, ñoom ñaar seenu carte ñoo yem ala kulli xaal. Kon kookii nga xam ne moom moo yor aw kartam, war a xëy dem ca mbañ gàcce ya, tànn ku ko doy mu voteel ko, déglul ndénkaane yi di bëgg a ñëw. Xamal ni sa carte woowu nga yor day responsabilité la, Yàlla dina la ko laaj.
Ndax yow mi nga xam ne yaa toogoon ci durant campagne bi di déglu leader yi, ñu def ay caravane ak ay meeting ak ay discours di wax seeni programme yi nga xam ne moom la ñu def ak yiñ bëgg a def. Kon booy voté ji, selon ci loolu ngay inspiré wu pour dem voté, mais doo voté wu ci ñoo bokk dëkk wala ñoo bokk mbokk wala nangam. Nga jàpp ni nag ñii wax bari na, waaye nun soxlaatuñu ay wax fi mu ne. Jàpp nañ ni 1960 ak léegi politiciens yi li ñu fi wax doy na sëkk. Soxlaatuñ ci kenn ci ñoom muy yëkkati kàddoom di wax, mais ay preuve lañ soxla yu ñu def. Kon képp koo xam ne ñu lay évaluer, dañ lay évaluer ci sa parcours, mais kenn dootu la évaluer ci sa discours, parce que wax loolu def moom réew mi dañ ko banaliser, parce que jàpp nañ sax ba ni promesse électorale li ñu may ab politicien la bokk. Politicien saa yi su taxawee ci sa kanam, lum la dig, su noppee mën na ko dugal ci ay promesse yoo xamante ni yu électoral la, di wax ne rek loolu waxi kuy politique la. Ba tax na noonu dootuñu atte kenn ca la mu wax, waaye nu ngi xool ku nekk ca la nga jëf. Ñu jot a jëf, nu xool la ñu jëf ba xam jaar na aw yoon. Ñu jëfagut nag, nu xool ak rafet njort ci ñoom, jàpp ne bu ñëwee danañ jëf. Kon Yàlla nee na innal ahda kaana mas'uula. Kon léeg Yàlla daf koy laaj. Ñaareel, xamal ni sa carte wi mooy sa teraanga, mooy sa dayo, moo gën a màgg ci ñu di la ko jënd. Moo xam alal lañ lay jox, moo xam ab poste lañ lay dikk. Bul nangu mukk ku ñëw dina tàllal 2000 ba 10,000 sax, ba 100,000 sax, ba million sax. Bu la ko joxoon, kooku lim lay yëgal mooy yow kat ba ma la xoolee gis naa ni million nga jar, kon jënd naa la million. Te jàpp naa ne nit li gën a tuuti ci moom di am nopp wala di bët wala di baaraamu sànqaleñ sax, suñ ñëwoon bëggoon koo jënd ci moom 100,000 wala 1 million, dafa war a lànk, ndax xam na ni loolu soo ko xasee ñàkk dootoo am mukk bu mel ni moom. Kon nag fa kay fa buñ la boolee yow yépp, say nopp ak say bët ak say tànk, say loxo, ñu jënde ko 100,000, te jàpp naa sax duñ ko jënd loolu. Kooko mooy wax dëgg Yàlla woyof nga biir lool. Xar yu baax yi sax léegi jëratuñ loolu. Mbokk jullit bi, nga xam ni ki ngay tànn dafa war a boole ñaar, mooy wóor ak man liñ koy sant, ndax ñaar yooyu mooy ñaari piliers yi nga xam ne kuy laaj ku nekk ca nga war a samp. Ndax yow mii buñ la joxee li ñu lay jox man nga ko, ak ndax buñ la ko joxee it da nga ko def fañ la ko def loo. Moo tax booy jàng biir Alquranul Karim, yonte Yàlla Muusa alayhi salaatu wasalaam bi mu génnee di dem Madiyana, dafa jaar ci aw yoon di dem teg njëxam, nde moom sax xamutoon fu mu doon jëm, waaye dafa teg njëxam rek di dem ba Yàlla gindi ko mu wàcc ci ab dëkk bu ñuy wax Madiyan. Ci buntu dëkk ba mu fekk fa ay mbooloo yuy root, waaye mu fekk fa ñaari jigéen yoo xam ne moom seen néew doole ak ñàkk ku leen dimbali tax na mënuñoo root. Mu rootal leen ba pare wan leen ginnaaw dem. Ñaari jigéen ñooñu bañ demee dañoo wax seen bàyyi ni leen ka ca kenn ka ca moom dani ko: yaa abati istajirhu. Qaalat ihdahuma yaa abati istajirhu inna xayra man istajarta alqawiyul amin. Bàyyi noonu da gis nañ koo xam ne bu nu sañoon nga jël ko surga, ndax am na kartan te wóor na. Am kartan gi nag moom gis nañ ko, moom mooy teen booba kubéer ga mbooloo ko doon yëkkati, waaye moom moo ñëw yëkkati ko rootal leen. Kon kartan gaa ngi noonu. Waaye nag nu mu xamee ne ku wóor la, nee nañ ci kutubu tafasir ya, bi ñu àndee di dem, ndax dañu ko saabaay nee na nga ñëw ma fay la li nu liggéeyal. Bi ñu àndee di dem, mu ne ko ndaw si bul ma jiitu, ndax ginnaaw yow daganoo ma, naa la jiitu yow rek nga di ma joxoñ fa ma fañ war a jaar. Mu ne kon loolu amaana la. Yonte Yàlla Yuusuf, jàng nañ ay mbiram, bañ ko tooñee tëj ko ci kaso, waaye ak njubam topp ko ba ci biir kaso. Ñépp teg gis ni ku jub la, waaye gis ni ko Yàlla def ci moom sekkareem la, mbóotam la, mooy ak yonant. Buur ba ba mu géntee gis la mu gis, laaj ko bu xaabaam yi xamuñu ci dara. Ka nekkoon ak Yuusuf ca biir kaso ba dañu ko bàyyil ma dem indi la xibaar ca sama waaja muy Yuusuf, ndax ba mu ñëwee dañ ko ayyuha Siddiq Yuusuf, ayyuha Siddiq, ay sama waaji, nettali ma mbir mii di bëgg a ñëw. Waaye ba mu ñëwee nettali ko, buur bi xam ni kii li mu wax dëgg la. Buur bi dafa wax ni ituuni bihi astaxlisuhu li nafsi, indi leen ko ba def ko sama conseiller spécial. Fa lamma kallamahu qaala innaka al yawma ladayna makinun amin. Ba mu waxee ak moom rek, xam xel ma fa mu toll ak xam-xam bu rafet ba, mu ne ko noonu tey jii jël nañ la ngay sunu conseiller, ñu taf la ci sunu wet. Mu ne ko ij'alni ala xazaini al ardi inni xafidun alim. Damaa bëgg nga def ma ma yor lépp lu jëm ci luy économie réew mi, ndax mën naa ko te xam naa ko. Ñaar yooyu, man gi ak xam.
Bari na ko man, ñi man bari na ci réew mi. Maanaam ku am kóolute laa bëgg a wax. Ñi man bari nañ, waaye ñi wóor ñoo bari wut. Am na ñu wóor ñu bari it, waaye man ba dafa nekk. Kon mbir ma man ak wóor rek lay dajale. Moo tax yonent sallallahu alayhi wa sallam nee na ku jël mbir jox ko ku ko yeyowut, nee na tukkal nga àdduna, tukkal nga àdduna. Ñeenteel bi, mbokk jullit mi, xamal ni sooy voté, xoolal koo xam ne liñ ko jox njëriñul àdduna bi ak njëriñu peuple bi lay jiital, njëriñu boppam des ca ginnaaw, nde amu ci sax nag moom njariñ moom. Njariñu aw xeetam ak ab couleuram ak ab parteem ak aw askanam, kooka du ca feeñ. Ndax amul kenn ko am droit ñu jël lu am réew bokk jox la ko. Kenn di ñëw ca lañ la dénk di fa gis ab parti, couleur parti, wala di fa gis couleur dëkk ba nga dëkk, wala di fa gis couleur xeet wa nga bokk. Loolu boo ko defee, trahison ci boppam moom nga def, ndax liñ la jox ñëpp ñoo ko bokk. Yàlla ne: wa taawanu alal birri wa taqwa wala taawanu alal ismi wal udwan. Dimbali leen te teg ko ci ragal Yàlla ak njub, te mooy tundi ko di dimbali ci bokk ci tooñ ak li nga xam ne moo di jalgati. Mbokkum jullit mi, moytu la mel ni sondeel di leeral nit ñi di taal sa bopp, maanaam di exposer sa suba ci danger ngir mën a sauver keneen koo xam ni moom dund rek moo ko ñor. Yaa ngi jël saw carte di jox koo xam ni moom saa yi su ca jotee da lay daal di football ca biti, jël alal jaag doole ja mbooloo mi yow tourné ko ci boppam, yow nga daal di tarsu. Moytu loolu. Bul nangoo mukk di gaara di défendre kenn ci ay saaga ki xuloo ko rayante, bul ko nangu. Wala dog sa mbokk, wala yàq sa diggante ak say dëkkandoo, wala def ay bàkkaar, wala tooñ, wala waxtu julli jot nga topp ci ay nit di nangi nangi di daw, te bu njariñ jotee ñoom rek ñoo koy jariñoo. Nit ci boppam dafa war a am ak way. Li gën a gàtt mooy nit lu mu nanguloo défendre boppam, bu ko ko défendre yow. Ndax ñu baree bari ci ay leader di laaj réew mi du ñu saaga kenn, doo dégg seen làmmiñ ñu saaga kenn. Waaye yow mi nga xam ne amoo ci lu di ko défendre nag di ko saagaal, nit lu mu nanguwul a défendre boppam, bu ko ko défendre yow. Waaye am na ñoo xam ne doo dégg mukk ci ñoom kàddu gu ñaaw, waaye entourage bi leen di entouré léeg-léeg ñoom ñooy jalgati di wax wax ju ñaaw joo xam ne kañuy défendre sax défendre wul noonu boppam. Maanaam nit nag moom bu coow li jeexee moom bu la kenn gënal sa bopp. Juróom-benneel bi, mbokk jullit bi, na nga fexe ba booy tànn nga tànn koo xam ne bu waxee dëgg, su waxee mu doon dëgg, su diggee def ko, suñ ko wóoloo mu jooxe lañ ko wóolu, ba pare nekk ko rafet ay jikko, waaye nekk koo xamante ni ko maandu la ci alali nit ñi. Loolu nag dama ni duñ ko xamee ci ay discours rek. Wax ji moom yaakaar naa doy na sëkk. Amul benn discours boo xam ne di nga ko dégg muy nekk discours bu ñaaw, yépp rafet. Bu ñu joxee dinañ def lii, bu ñu joxee dinañ def lii, loolu doy na sëkk. Depuis 1960 ba léegi loolu la ñuy dégg. Discours yi nañ ko teg fële, ay parcours lañ soxla. Ñu baree bari tey di toog ci wàcce ci langue politique gi, am na lu ñu mus a jiite. Donte sax am maire nga mus a doon, donte sax conseil départemental nga mus a doon, donte sax am ministre nga mus a doon, donte sax leneen ak leneen nga mus a doon, wala ab directeur général nga mus a doon, am na parcours boo am. Nañu xool si parcours yow, ndax lañ la doon dénk maandu nga ca. Boo ko gisee di nga ci gis ci ñoom de, wax dëgg Yàlla. Di nga gis koo xam ne dana liggéey ci ab état ay at yu dul jeex, genn kër lay am, wala kër ga mi am kër gu doye di lay doon. Kooka de mënees naa rafet njortu ci ni kii de ku ko jox lu ñëpp bokk mu dencal la ko. Waaye de am na koo xam ne day buñ ko falee balaa am 3 at ay milliards la yor, fu ne muy maye gauche ak droite, te doonu ko ci ndeyam, doonu ko ci baayam. Kooku alal sàcc képp la, du leneen. Kon képp koo xamante ni yaa ngi tànn, xoolal ñooñee ci seeni parcours te tegal ñu discours yi fële, doy na sëkk. Yonente sallallahu alayhi wa sallam moo wax ni ñeenta ngi yoo xam ne bu nekkee fi yow, loo ñàkkati ci sa àdduna bu mu la wàññi dara. Xifdu amaana, mooy fexe ba kóolute nga garde ko. Wa sidqu xadiisin, ak sooy wax muy dëggu. Wa xusnu xaliqatin, ak rafet jikko. Wa iffatun fi tu'ma, ak booy lekk nga xool li ngay lekk ndax dagan na wala déet. Ñeenti jikko yi koo ko gis ci moom, boo amee looy dénkaane, dénkaane ko, rawatina rafet jikko, rafet jikko. Mbokk jullit, juróom-ñaaral bi, fexeel ba ki ngay tànn doon koo xam ne bu ñëwee dana aaral nit ñi seeni àq. Bu xasee dem ba lañ lam doon laaj ñu jox ko ko nag, dootul xàmmee ka ko voteeloon ak ko ko voteelul, gox ba ko voteeloon ak bu ko voteelul, kooku moom da koy jéggi. Waaye daa daal xam ne nag léegi Sénégal ci boppam lay liggéeyal. Day doon koo xamante ni dana sàmmal nit ñi seen liberté. Liberté nag bu ñu ko waxee mooy liberté gu ëpput bay yàq ñeneen. Déedéet, liberté moom Buñ ko waxee du mooy caagee ne nag jalgati ci kaw nit ñi, wax lu la neex, def lu la neex, loolu moom du liberté, loolu anarchie la. Waaye nag nit ñi lañ bëgg a def ñu def ko bu dee tegu na ci aw yoon, lañ bëgg a wax ñu def wax ko bu dee tegu na ci aw yoon. Kenn ba ñu yëg ne dañ laa xatal fekk ndax da ngaa àndut ak diw moo tax ñu xatal la, te bu diw bu ma àndoon ak moom su ma ko defee dee su ma xatal, loolu mooy danger ci am réew. Faw nit ñi ñu bañ di yëg ni ñàkk a bokk fenn moo tax lu ma waroon a am ooma ko, wala ñàkk a bokk fenn moo tax ñu di ma xatal. Loolu lu ñuy cin luy togg la, cin luy togg nag du gaaw a ñor. Waaye frustration yooyu ñuy boole di traquer ay nit, di leen sonal, di teg ay injustice ci ay doomi aadama, cin luy togg la rek. Bis dina ñëw ne mu kalaate boo xamante ni kenn du ci mucc. Maanaam Yàlla li mu bëgg mooy al adlu, justice bu équitable lañ bëgg, ñëpp yem ci kanamu yoon, ku jaar yoon ñu bàyyi la nga dox, ku jàdd aw yoon ñu yëkkati la teg la ci yoon. Amul foo bokk, amul koo bokkal. Loolu de bu dee am danañ dund lu yàgg te jàmm la ñuy am. Suñu jàddeew yoon nag cin luy togg la rek, cin luy togg nag mën nay wañax ca biir nga jàpp ni daa toggut, mais dañuy jekk rek couvercle ba naaw, mu def benn explosion boo xam ne kenn du ci mucc. Mbokk jullit bi, nga xam ni ki ngay tànn it war naa doon koo xam ne ku am yërmande ci njaboot gu sew gi lay doon, ndax ki jël dooleem jox la, jël alalam jox la, jël léppam jox la, deseetul dara, kooku loxoy kese la dese, jël na léppam jox la, kooku war ngaa wëlbati ko am ci moom nag bëtub yërmande boo xam ni doole ji nga jël di ko noté moom moo ko moomoon, waaye daf laa wóolu woon ba jox la. Yonentu sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xam ne jël nga mbirum sama xeet wi nga am loo ci méngoo, nee na nga taral ci ñoom, sonal leen, nee na faw Yàlla danaa ko ñaan mu taral ci yow, doo am jàmm mukk, soo ko amee tey doo ko am suba. Waaye nee na képp koo xamante ni jël nga dara ci mbirum sama xeet jiite ko, am yërmande ci moom, am yërmande ci ñoom, danaa ñaan sama borom subhanahu wa taala mu am yërmande ci yow. Wallahi ci réew mi ba tey am na ñoo xam ñu ngi leen di fàttaliku, di leen jooy ba tey, ndax seenu mbaax, ndax seenu njub, ndax seen tegu ci yoon. Muy foo mën a jël nag ci ay artekat, ci ñu yoroon am réew, ñu yoroon ay responsabilités yu mag, ba léegi ñu ngi leen di fàttaliku, di leen ñaanal Yàlla, di wax ne ñooñu sax day bu ñu yoroon gënoonu dund gu leen mën a jox, ñu jox leen ñun sunu dund ngir ñu des fi. Loolu da nga koy dégg nit ñi di ko wax. Kon ñooñu gàcce ngaalaama, la leen waroon def nañ ko, waaye Yàlla faw mu fay leen. Waaye am na ci ñoo xam ne day kenn mënu leen a tudd, wala ku leen tudd la nga ci teg mën naa bañ a doon lu baax. Soo ko ñëma wuti sab xol moom du leen gërëm mukk. Loolu nag dara àdduna jaru ko, ndax àdduna yàggul, neexul, bariwul. Mbokkum jullit mi, yow mi nga xam ne yaa ne jox leen ma, muy danger bu mag nag. Jox leen ma moom dafa garaaw, ndax mooy maa man maa xam. Loolu nag moom yaa ngi woote aw taskare ci sa kaw. Xamal ni li ngay laaj amaana la, kóllëre la goo xam ne gu tar la, gu diis la. Xamal ni nit ñi dajale seeni carte di la ko jox ngir fal la, loolu masuliya la, responsabilité la ci sa kanamu borom subhanahu wa taala. Ndax dafa mel ni dañoo yanu réew mi teg ko ci ab gàtt, wala ñu teg ko ci luy dem, moo xam aw fas la, moo xam oto la, ne la dawalal. Nga xam ni kon li ñépp bokk moom lañ la jox, nga war koo conduire nag, teg ak moom, teg ko ci aw yoon. Nit ñi dund seen ëllëg ci saayir, Yàlla teg ko ci sa loxo. Ba ñuy ñëw ëllëg sax am na ci loo xam ne tey jii mu ngi ci sa loxo. Yonoon Yàlla nag subhaanahu wa taala nee na képp koo xam ne soo waxee ne dinaa def nangam su ngeen ma joxee, ñu jox la nga def la nga wax, bu ëllëgee Yàlla dana la fay. Waaye boo feccee kóllëre, du yàgg nit ñi rek, waaye yàgg seen borom la. Wa awfu bil ahdi inna al ahda kaana mas'uula. Yàlla ne li ngeen di fasanteeg nit ñi ay kóllëre, de leen ko matal, ndax ëllëg Yàlla da leen koy laaj. Inna Allaha ya'muru an tu'addu al amanati ila ahliha wa ida xakamtum bayna annaasi an taxkumu bil adl inna Allaha ni'ma ya'idukum bih. Yàlla nee na maa ngi leen di digal li ngeen di wax ni ay kóllëre la ñu jox leen ko, dee leen ko jox la, dee leen ko joxe ba jox ko seeni borom. Wa ida xakamtum bayna annaasi an taxkumu bil adl. Nee na bu ngeen dee atte ci nit ñi, dee leen atte maandu, Yàlla maandu la bëgg. Bi ci des, xamal ni place bi ñu la fal du noos, place bi ñu la fal du looy puukarewoo. Képp ku ñu fal mu wooyi mbokkam ak i xaritam di feetu, yow moom tàmbalil am tiit ci moom, ndax moom dafa jàpp ni dañ koo fal ngir mu noos. Waaye képp ku ñu fal mu sa ngéem, xamal ni yaakaaral ci moom boog ni Yàlla mën na ko defal tawfiix. Yonente sallallahu alayhi wa sallam neen li ngeen di laaj day ko lëre la de, Yàlla dina ko laaj yawmal qiyaama de, dana doon ak rëccu ak taskore de ci ku jaarul ak moom aw yoon. Képp ku jaarul moom ak yoon, ëllëg boo ñëwee ci sa kanam borom subhanahu wa taala dana la ko laaj. Mbokkum jullit mi, yow mi nga xam ne yaa ne jox leen ma, xam leen ni nguur Yàllaa koy joxe. Léeg-léeg nag mu jaare ko ci ay loxoy jaamam, léeg-léeg mu nattoo ko ci ay jaamam ku ko soob. Kenn mënu koo am ci ay nax ak ay soppi lu warut woon a demee noonu ak wala nga teg sa një foo gisee ab maaman wala nga dégg ko fa jeex fa sa alal ju dul jeex, dem sax ba ñàkk ci sa diine far. Ndax ña ngay dem ñu naa la boo defee nangam da nga falu, boo reyee nag wu ñuul, boo defee nangam, boo rendee nangam, da ay jidde képp lañ la jox, da nga koy def ba àggal dara doo ko am. Ndax nit ñi nag fi mu toll nii yeewu nañ yeewu goo xam ni ku ci jàpp ni mënati ngaa jàpp nit ñi di leen def na nga leen daan def, loolu moom ak soppikoo ngi am. Kon nit ñi nañu jéem a xam li ñuy wax te tegu ci aw yoon rek. Nguur Yàllaa ko moom, moo koy joxe. Qul illahumma malikal mulki, Yàlla nee na man maay buuru buur yi. Tu'til mulka man tasha, Yàlla mooy jox nguur ku ko soob. Wallahi léeg-léeg nit dina fël rek doon dara, ñépp lay bett, ba moom ci boppam sax loolu da koy bett, ndax Yàlla mooy joxe. Waaye nag wa tanzi'ul mulka mimman tasha, Yàlla ne maay bif nguur ci ku ma neex. Nguur dafa neex ba boo ci xasee jot da nga ci naan kitiw rek, waaye Yàlla moo koy bif di ko rocc foo ko dul yëgee. Moo tax képp koo xamante ne falu nga ba feebaru buur fas yéene tàmbali laa dugg, dellu si waatal nag nga indaat sa xel. Nguur dafa neex de, te boo ca detteeloo mën naa am dootoo jóg. Moo tax Yàlla tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha, Yàlla yëkkati ko ko neex, wa tuzillu man tasha, Yàlla wàcce ko ko neex, bi yadikal xayru innaka ala kulli shay'in qadir. Yàlla yor lépp. Kon nit ki na gëm Yàlla te càkku sàkku tiifin wu rafet woo xamante ne ca lay sàkkoo li bi wut, te mooy tundiku na xeex beeg xuloo beeg rayante beeg wax lu ñaaw li, loolu lu tax kenn am lu wurte woon a am. Bi ci des, mbokkum jullit mi, yow mi laaj ñu jox la, moytul di jënd ay carte, di jënd ay nit ci alal joo xam ne yow moomoo ko. Ndax barki démb kat man ak yow dong nga yemoon. Kon boo amee tey loo ma mën a jëndee rek ci sama alalu bopp nga jël di ma ci jënd, moytul loolu, loolu yow lay suufeel yow. Wala ngay dig nit ñi ay place, moo xam di nga ko def, moo xam doo ko def, même boo koy def loolu dadul yoon. Nit waruñu koo fal c'est parce que daf maa voteel di indonde ay sociétés yu bari yoo xamante ne dem nañu fay daanu nañ, c'est parce que liñ fay yóbbu ci ay nit di fa yóbbu ñoo xamante ne daanaka politique rek tax ñu yóbbu leen fa, dañuy mujj société yëpp yëpp daanu. Loolu nañ ko moytu, loolu tegul ci benn yoon. Nit ki da ngay indi programme bu leer, wax lu leer ak njub, nit ñi woteel la. Buñ paree sax bu ñuy lekk suuf ñoom ñu lekk ko, mais seeni propre responsabilité lañ jël pour votel la. Waaye nag di nax nit ñi wala di jënd seen alal, di jënd seeni carte ci xaalis wala ci ay place, loolu moom wax dëgg Yàlla tegul ci aw yoon, te nit ñi war nañ koo moytu. Yonte bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ngëm Yàlla kenn du ko am lu da nga am kóolute am amaana. Nee na kenn du am diine te fekk amoo kóllëre. Yonte bi sallallahu alayhi wa sallam nee na sooy wut am naafeq ba mat sëkk ak nifaaq, nee na xool ko ci ñett yi: koo xam ne ida xaddasa kasab, lu mu la wax du dëgg, lu mu la wax du dëgg. Te am na ñoo xam ne dem nañ ba jàpp ne waxu lu du dëgg jaamu Yàlla la. Promesse électorale mooy lan? Mooy nit ki saa yi soo xasee taxaw ne fal leen ma, loo fa wax mën nañ la ko baal ëllëg. Dem ba nit ñi sax nangu loolu ñoom seen biir. Sooy waxee ñu ne ah loolu de waxi politicien la rek, ba loolu moom bëgg a dem lu valable. Xam ni tey jii politicien bi nga xamante ni daanaka ab député lay doon wala ab maire lay doon, day jékki-jékki wax ni leen mën naa leen tabaxal ay tali, mën naa defal nangam, te moom wóor na ko loolu moom mënu ko, loolu bokkul ci ay mbiram. Ñu ne waaye moom na ko wax rek, na ko wax. Wax dëgg Yàlla loolu du dëgg. Nit ki li nga xam ne moom ngay def loolu ci boppam loolu ngay wax. Su ma demee Assemblée nationale dinaa fa défendre ay projet de loi yoo xamante ne yuy jëriñ askan wi la. Projet de loi yi nga xam dañ ko faa voté te tegul yoon, dinaa fexe ñu abrogé ko, dinaa fexe ñu dindi ko, ndax loolu amul réew mi benn njariñ. Ab député loolu lay def, loolu lay wax. Mais dinaa tabaxi tali, dinaa indi ay lampe. Député nu muy mën a indi ay lampe? Député kan moo koy fal pour muy tabax ay tali? Loolu yëpp parce que mu ngi dugg ci promesse électorale. Mooy politicien bi lu mu mën a wax mën na ko, mënu ko, dootu sax respecté xelu doomu aadama yi muy waxal. Loolu nañ ko moytu. Yontu nee na bokk na ci wa ida waada axlaf, koo xam ne lu mu la wax su wëlbati ko fàtte na ko, wala fàtte maanaam bàyyi na ko ginnaaw, lu mu la wax parel li du ko def. Exception bi mooy mu def ko, mais règle bi mooy luñ la wax du dëgg. Vraiment loolu war nañ cee góorgóorlu. Wa ida tumina xaana, ak koo xam ne saa yi suñ ko wóolee mu wor, trahison la ñuy def. Suñ leen laaj, suñ laajee ba ñu jox leen, ñu détourner alali nit ñi, détourner doole réew mi, détourner li nit ñëpp bokk, jëme ko ci seen bopp ak seeni mbokk ak seeni xeet. Loolu trahison la boo xamante ne ku ko def, même bu la nit ñi mënalul dara, Yàlla moom dina la mënal dara, te dañ ko gis fii ci àdduna bala ngaa dee. Mbokkum jullit mi, yow mi nga xam ne yaa ne jox leen ma, ñii ànd ak yow di la jàppale ci liggéey bi, fàttali leen la Omar Ibnu Abdul Aziz waxoon.
Muy buur boo xam ne war nañ képp ko falooti mu dugg ci néegam jàng siiraam, parce que am na réew yoo xam ne boo fa demee ci buntu bureau boo mën a toog, bureau booy dugg da am lu ñu bind ci kanam: law daama li xayrik maa wasala ilayk. Poste bii bu doon kenn dina fi sax éternellement, kon du agsi ci yow. Di nga fi dugg, mais bis di nga génn, keneen dina ñëw. Loolu saa su nekkee ci sa bopp bii rek, am na ay dérapage yoo xam ne di nga ko moytu. Amar ibn Abdul Aziz bi ñu ko falee, xam ni dañ koo fal te yëgu ko, ndax buur bi nga xamante ni moom moo nekkoon ci jamono bi muy dund moo bind ab lettre ni su ma falee, ki nekk ci biir lettre bi, chef d'état-major bi la ko jox, ni ko saay su ma faatoo na nga ko liir ci kanamu nit ñi te nañ def li ma wax. Bis bi mu faatoo bañ suul ko, général bi yoroon wàllu armée bi woote ci jàkka ji ni kii nekk ci biir lettre bi kooku la ñu fal, kenn xamul kan la. Mu teppi lettre bi daal di koy liir. Omar ibn Abdul Aziz bi mu déggee turam dafa xam ni loolu man bokkuma ci mukk mukk, bu leen ma fal. Ñu ne ko yow la ñuy fal parce que yow la ñu wax. Ñu jël ko yóbbu këram ba mu xiqiliku, mu daal di ñëwaat. Ñëpp jàppoon ni sax du ko man, waaye nag ba mu xamee ne moo fi na, mu daal di dem solo waaj, daal di def ab discours. Lim njëkk a def bokk na ci mooy cortège bi nga xam ne moo ko doon wër di ay alal yu dul jeex, ay jaam yu jigéen yoo xam ne fu nekk dañuy dem nangu jabari doomi jàmbur yi gën a rafet indi ci palais bi. Ñëpp da leen a delloo seen kër, ni leen ku nekk nag na dellu sa kër. Cortège bi nañ ko jaay def ko ci trésor bi, awma ci soxla. Sama mbaam mi ma daan war moom laay continuer di war, kër ga ma dëkkoon fa laay continuer di dëkk. Maanaam loolu la njëkk a jël comme décision. Taxaw nag ci kanamu mbooloo mi def discours ni képp ko bëgg a ànd ak man na ànd ak man ci juróomi sart yi. Bi ci njëkk mooy aajo yi nit ñi dee leen ma ko jottali, dee leen ma jottali aajo yi nit ñi, parce que yow kat boo nekkee ci kilifa ga doo man fu ne nga wàcc fa lu ne nga xam ko. Waaye nag ñi nga xam ne ñoo la wër di staff bi nekk ci sa wet, seen njariñ war naa bokk ci fu ñu xamee ko am aajo ñu wax ko. Dëkk sàngam kat soxla nañ nangam, gox sàngam soxla nañ nangam, nangam ak nangam. Nee na loolee ku may dimbali na ma dimbalee loolu. Nee na ba ca des mooy na may teg ci ak maandu, ak maandu. Lu ma nar a def te du yoon it na jàpp ci sam loxo. Bépp buur, gépp kilifa goo xam ni xool nga ci ndijoor, xool ci càmmoñ, xool sa kanam, sa ginnaaw, gisoo ku lay wax dëgg, yaa ngi jëm ci kàmb goo xam ne boo fa duggee kenn du la génne. Faaw am buur boo xam ne day am ku téye ci loxoom ne ko nag yaa ngi jàdd, yaa ngi dem de. Kooku nee na man dama ko bëgg, ndax jayaate gi képp ku dugg ci kàmb rek jaykat yi ñoo la jay, te bis buñ la jayee ba dugal la ci kàmb day mel ni ngelaw lu dugal aw xob ci biir ak kàmb, du ko fa génn mukk. Ñaareel bi mooy mu ne ngeen dimbali ma ci li ma yor ma fexe ba nit ñi jot ci. Ba ca des mooy bu kenn jëw kenn ci man. Ku xas toog ci sama barab bul fi jëw kenn, bul fi yàq deru kenn. Sëñ bi juróom yi bu ko kilifa yi doon def, ñi leen wër di ko def, fu ñu xamee nit ñu am aajo ñu wax leen ko. Saa yi suñ bëggee drapé ñu jàpp ci loxo li la yaa ngi dem, di leen dimbali ci li nit ñi bokk ñu joxe ko, te buñ fa toogee kenn du jëw kenn. Loolu buñ ko doon def ba léegi jàmm am na. Waaye dafa am ñoo xam ne Yàlla dafa defe ci ñoom ak matadi goo xam ne jàpp nañu jaay seen honneur, jaay seenu nite, maanaam soppi ko doon bàyyi ma moo leen di tax am dara. Dunguru ci lañ bëgg di dund, te nit dafa gën a màgg dunguru. Yàlla daf laa bind nga am karamatun insaniya, honneur boo xamante ni nit la la Yàlla def. Waroo di martànk kenn wala nga topp ci ginnaaw kenn di ko waxal lu ko neex te wóor na li nga wax dara du ci dëgg, ngir bëgg mu terale la loo xamante ni lu ñàkk solo la, nga xeebu ca bëti nit ña, waaye nga njëkk a xeebu ci borom bi subhanahu wa taala. Mbokk jullit mi, yow ñetteelu nit ki mooy groupe de presse yi. Ndax li nga xamante ni moom moo di presse mooy quatrième pouvoir bi nga xamante ni ñoom nee nañ mooy équilibré li nga xam ne moo di dund gi. Ndax ñetteelu pouvoir bi nga xamante ni mooy asultatul tashriiya, muy législatif bi, ñeenteel bi mooy ñi nga xam ne ñoo yor presse. Nanu xam ni seen kàddu am na solo lool, seeni xalima am na lu mën a soppi ci lu baax ak ci lu bon. Ñu war a am éthique ak déontologie bi nga xamante ne jàng nañ ko ci école yi ñu leen formé. Ñu bañ a jënd seeni xalima wala ñu bañ a jënd seeni kàddu ngir poñe xeetu àdduna bu ñu leen di jox, donte sax dañuy lekk suuf. Ndax am na ci ñoo xam ni seen ngor kenn mënu koo jënd. Waaye yow mi nga xam ne da ngaa waatoon, da ngaa jàng génn am diplôme, nekk journaliste, tànn journalisme muy métier mu doy waar, ñépp di la soxla, ndax fa sa kàddu di àgg, kàddu kenn wala kàddu ñu bari duñ fa àgg.
Impact bi nga mën a def ci nit ñi, ñu bari mënuñu koo def. Kooku war ngaa am ak maandu, war ngaa xool la nga jàng ci wàllu déontologie ak wàllu éthique, nga bañ a nekk koo xam ne kuy taal ngay doon, waaye ngay fexe di defar, ndax du lu nekk lu ñu xam la ñuy wax. Ndax képp koo xamante ni loo xam wax ko, kuy taal am réew ci nga bokk. Moo tax Yàlla ñooñu daf leen a tëkku tëkku yoo xamante ni tëkku yu métti la. Almurjifuuna fil madina la leen Yàlla tudde, ñi nga xamante ni daa iman fitna rek, taal rek. Te am na ay xalima yoo xam ne ala in yoo xam ne saa yi soo ko gisee si fi du naan tërit ci ay nit ñoo xam la ñuy wax, soo demee ba xool ko dara du ca dëgg. Ñu ngi koy wax rek ngir dimbali nit wala pour contre nit, waaye ñu ngi koy wax ngir am lu ñu yóbbu. Loolu nañ ko moytandiku. Seen journaux yi, liñ ciy bind na Yàlla tax, liñ ciy dund nañ ca njëkk a xool intérêt Sénégal ci boppam, waaye contre nit wala ànd ak nit bu mu la tax a mukk bind sa xalima, ndax Yàlla ne maa yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Loo bind wala loo wax, sunu Boroom a ngi la fuglu te dina la ko laaj. Yaa ayuha alladina amanu in jaakum fasiqun bi naba'in fatabayyanu an tusibu qawman bi jahalatin fa tusbihu ala ma faaltum nadimin. Yéen ñi nga xam ne da ngeen a gëm, su leen xibaar dikkalatee, na ngeen ca teey, na ngeen gëstu, rawatina ab journaliste. Journaliste dafay gëstu, dafay gëstu ba xam ni information bi wér na, ba mu téye ko ci loxoom, mu amaat beneen yoon bu mu war a def, mooy ndax lii am na njariñ. Ndax du lu wér lu nekk la ñuy génne. Su la wóoree ne am na njariñ, nga taqdir njariñ li ak lor gi. Bu dee njariñ li ak lor gi ñoo tolloo sax, dañ koy téye. Waaye nag bu fekkee njariñul kese la wala lor ga tuuti la, nga doog a génne. Waaye xam wax, xam wax, loolu day musiba la. Bokk jullit mi, yow mi nga xam ne Yàlla nattoo na la nga yor méccam journalisme, fexeel ba di góorgóorlu ba jàmm ak dal di génn ci saw làmmiñ ak sa xalima. Nga fexe ba am culture taayusu silmi, mooy ñu dund ci jàmm, cohabitation pacifique, ñuy dund ci jàmm. Ndax réew moo gis nag am nay baj-baj moom, am na ci loo xam ne lu jaarul aw yoon la, waaye am na ci loo xam ne ca suuf lañ koy lijjantee de, waaye dees ko lijjantee ci kaw. Bokk na ci li tax nit ñi mën a am jàmm mooy ñu fexe bay wax jàmm di ko def. Waaye yow mi nga xam ne soo waxee nit ñu bari gëm la, ndax dañ naa wax, dañuy wax ne wax nañ ko ca rajo ba wala wax nañ ko ca télé ba, ndax am na ñoo xam ne ba léegi seen xel foofu la toll. Lu ñu wax ci rajo wér na, lu ñu wax ci télé wér na. Kon yow mi nekk ci télé, nekk ci rajo, fexeel ba la ngay wax, wala yow miy bind ca ñee lay liiral, fexeel ba la ngay bind doo ci xeeb sa bopp, waaye doo ci xeebu ci kanamu sunu Borom subhanahu wa taala. Wattaqu fitnatan la tusibanna alladina zalamu minkum xaasa waalamu anna Allaha shadidul iqab. La ñuy tëje mooy nañ moytundiku wax ju ñaaw, wax ju ñagas, defante, dóorante, rayante. Réew mii ñoo ko bokk, te dafa am ñeneen ñu ko bokkal ñoo xam ne ñëwaguñ fii ak junniy at, 2000 at Sénégal mën na fee nekk di des. Ñooñu ñun amuñu droit yàq réew mi, ndax ñoom dañ koo bokk ak ñoom. Ñun dañ fiy jaar, amuñu droit taal réew mii, ndax ñun moo mënu réew mi. Dañ fee jaar, Yàlla teral nu jaar fi. Ëllëg am na ñoo xam ne ñu ngi ñëw te seen yoon nekkul ci ko def tey ak ko defut. Kon am nañu responsabilité conserver jàmmi réew mi, conserver stabilité wu réew mi, ba ñeneen bu ñu ñëwee di suñuy doom du ñu ñee keneen ku dëkk feneen wala ku mel neneen. Barakallahu li wa lakum fi alquran alkarim, wa nafa'ana Allah wa iyyakum bima sarafa min alayati wa dhikri alhakim. Allahuma jannibna alfitana ma zahara minha wa ma batan. اللهم جنبنا الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم حبب إلينا الإيمان وزين في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين. اللهم صل وسلم على نبيك المصطفى وحبيبك المجتبى نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. قوموا إلى الصلاة يرحمكم الله.